Ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, di leen ziar. Waaw, li ñaan li ñu sumb nii, ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabil alamin. Ah, imaam nag nekk fii, moo tax moo waroon ñaan nag. Waaw, mais comme que dóor ngeen ma affaire bi, ma jël incha Allah léemu rek.
Incha Allah.
Bisimilah mina shaytaani rajim. Rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amiin.
Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi
Amiin. Amiin.
Loolu laa doon laaw sama lam
Amiin.
Takay naakal kawsar fasalli rabbika wanhar.
Amiin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima Ma sabaqa.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal.
Ala hadi siratika mustaqim wa ala alihi qadri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna.
Amiin.
Ya ayyuhal lazina amanu.
Amiin.
Sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Amiin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillahi. Karmati la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Amiin ya rabbal alamin.
Dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Ñu teewee ko ay déwén yu bari.
Amiin ya Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla bu kenn manqué.
Bi pour sargal xale yi nga xam ne ñoo doon def examen ci koñ bi. Xam naa nag mu mel ni on aurait dû le faire depuis le début de l'année. Ci début année bi lañ ko bëggoon a def, mais feebar bi taxoon ñu ne dañuy xaar. Mais aussi ñu ne daal lu mu gàtt gàtt nañ ko def, bégal xale yi nga xam ne am nañ examen, muy ñi am entrée en sixième, ñi am BFEM ak ñi am bac ci koñ bi. Liñ leen di defal nag, xam naa ne du lu bari, mais c'est symbolique. Mais li ñuy ñaan Yàlla mooy que ne événement bi ñu démarré ko mu am pérennité. Pérennité mooy lan? À partir de cette année là, chaque année ci vacances yi ñu ñaan Yàlla bégal xale yi am examen ci koñ bi. Dina tax ñaar, dina leen dimbali, dina permettre aussi ñeneen ñi war a def examen góorgóorlu pour réussir. Li ñuy wax rek mooy que ne li ñuy njëkk a def, dañuy jox tonton Vieux Mbaye mu sànni ñaan. Bu sànnee ñaan, ngaa la def message de bienvenue. Ñu utaat suñu yaay yi kenn mu ñu gën a ñaax xale yi, ñu jëlaat parole. Bu ko defee ñu tàmbali ci mbir mi balaa muy gën a guddi, incha Allah. Donc dañuy jox tonton Vieux Mbaye mu sànni ñaan, ñu dembali. Ku nekk aussi ci sa diine bi nga nekk tamit nga ñaan ci pour jataay bi commencé alhamdulilah, terminé ci alhamdulilah rabbil alamin. Nag bu ñu paree aussi, bu ci xajee, mag ñi fi nekk sànni kàddu. Mais aussi par la même occasion, on a recensé tous les élèves yi dëkk ci 37 benn kër bi. Ñuy lancer appel les parents, dès que ku ci sentir que sa doom am na ay jafe-jafe, na nga fexe jege si, ñu xool nañ la ñuy def, surtout bu ñu jotee seen note premier semestre yi. Nañu jege si, ñu xool ñi ci am jafe-jafe. Ku ci nekk ñu xool ni ñuy organiser woo, peut-être ab jardin bi le soir ut ñu leen di encadrer. Ça fait que ñu profité ci vacances de janvier yi, profité ci vacances de Pâques yi pour les remettre à niveau, parce que un enfant qui a le niveau rek, en général il aime les études. Donc li ñu doon wax rek aussi mooy ñu fexe ku ne aussi jàpp si, parce que aussi ku ne bu joxee tuuti si li mu am, buñ ko dajalee mu sakkan, mu mën a jàpp ñëpp. Donc cotisation yi ñuy ñaan Yàlla ñëpp jàpp si. Su wax dëgg Yàlla, waa diaspora bi jàpp nañ si, ñi nekk fii jàpp nañ si. Mais li ñuy mbébét daal mooy déwén bépp élève bu am bac si 37 benn kër dinañ la jox ordinateur. Bu si xajee it, troisième yi, ku si am BFEM dinañ la jox ordinateur. Mais ñi am bac fépp, képp ku am bac déwén moom, c'est sûr que ni tu auras un ordinateur. Donc ñu démarrer mbir mi, commencer remettre cadeau yi, incha Allah.
Salaamaaleykum madame la présidente.
Aleykum salaam, Law bu Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Ñu ngi lay jaar la ma waral taxawaay bi, ñëw bi tey?
Waa tey la li waral samay tànk fii rue 37, ñëpp xam nañ ko ci Médina. Ay xale nag yu baax yu nekk bi CATB, muy Souleymane Ndoye, Makodou Fall ak Chérif, invité mi ci li nga xam ne li leen Cheikh Ahmed Tidiane Ba bi nga xam ne kenn du ko présenté ci biir Médina jox, muy ay fourniture, ñu ñëw bokk ko waa 37, tuddee seen bopp 37 benn kër. Benn kër nag, ku ko dégg xam ne la c'est la solidarité. Def une distribution de cahiers, di sargal les élèves ñi nga xam ne ñoo am entrée en sixième, ñi nga xam ne ñoo am BFEM, ñi nga xam ne ñoo am bac. Donc loolu bu ñu ma ci woowee mu nekk 37 benn kër, damay ñëw teew.
Ren ñu gisuñu CATB def arbre de Noël, la moo waral loolu?
Ah, CATB nag deful arbre de nelaw, deful arbre de Noël.
Parce que li ko waral mooy rassemblement rek la ñuy bañ, mais xam nga ñun duñu jóg ci def ay social. Donc cahier yi ñu doon joxe, fourniture yi, cahier, crayon et tout ça, donc loolu la waa benn kër jël tey. Donc Cheikh Ahmed Tidiane Ba ci foofu la gën a accès pour favoriser les élèves ñi nga xam ne jàppale famille yi pour ci affaire fourniture. Donc loolu la ñu gën a accès cette année.
Ñu ngi jëm ci at bu bees, lan ngay ñaanal dëkk bi?
Waa, di ñaan jàmm, di ñaan Yàlla may ñu fan wu gudd, may ñu wér, mbas mi fi nekk Yàlla dindi ko ba lépp lu ñu bëgg muy suñu activité, ñëpp delluwaat seen activité ci jàmm. Di ñaan lii ñu bëgg ci Médina, Yàlla defal ñu ko, jël suñu Médina def ko une Médina émergente.
Merci madame.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, bu noonu nañ xam tur bi.
Waaw, man la Mami Fall, représentant diaspora ci 37 benn kër. Maa leen di nuyu seen tur ak seen sant, di rafetlu teewaay bi, di nuyu ñëpp ñu fi teewaa, tous les membres, ñi teew ak ñi teew ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, plus particulièrement à tonton Malick Mbaye. Moom mi ngi teg loxo nuyoom toujours nuyu diaspora si loxoom. Waaw, sama ndijaay, sama xarit, maa ngi koy nuyu, di rafetlu initiative bi bu baax a baax a baax, ndax vraiment nit amul lu dul doomam, te lii day encourager suñu doom à l'avenir. Bu ko defee di leen ñaax si lu baax ak ci lu rafet saa su nekk. Kon ñu ngi rafetlu lii bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla at mi jeex si jàmm ak salaam, te Covid bi des ginnaaw. Waa, Yàlla jeexal feebar bi, ñu avancé dem ci lu rafet, dem ci lu baax. Wasalaam.
Lan mooy taxawaay waa diaspora ci 37 benn kër?
Waa diaspora ci 37 benn kër am nañu taxawaay bu rafet ba nga xam ne nii dañ koy rafetlu saa su nekk, parce que sonnuñu, taayuñu, làqatiwuñu, dawuñu. Waa, bi leen seen gox soxlaa, dañoo bàyyi lépp wuy si waat. Waa, si lépp lu ñu woote rek, mënuñu teew, mais ñi ngi yëg seen teewaay bu baax parmi nous, parce que ñi ngi joxe, ñi ngi participer à tout moment ci lépp loo xam ne 37 benn kër ñu ngi koy organiser di ko def. Ñu di ko rafetlu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla rek, lépp loo xam ne uti nañ ko bitim réew, ñu am ko lu kawe seen jot te ñu muurloo ko, Yàlla dellusiwaat leen ci seen dëkk si jàmm ak salaam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lan ngay wax at Covid bi, année bu bees bi ñuy dugg?
Waa, xanaa Covid bi, di ñaan suñu Borom moom mi nga xam ne moo yor lépp, mooy mën a saafara lépp rek. Ñu ñaan ko, tàllal ko loxo yi saa su nekk rek, comme ni ñu koy defee toujours. Ñu ñaan Yàlla mu yemale ko fi daal, mu jeex, parce que gàllankoor yi bari na. Xam nga li mu fi causé bari na, mais loolu yëpp ndogal suñu Borom la. Ñu ñaan Yàlla mu jeex fi ci décembre bi, mu jeex incha Allah, ñu dugg ci atu jàmm ak salaam.
Lan ngay wax ci Dak Médina site bi?
Waa Dak Médina di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax, di leen ñaanal bonne continuation. Waaw, à chaque fois rek, lépp lu Médina sumb tamit yéen a ngi si, di leen ñaanal Yàlla ci kaw ci kanam ci lu baax.
Ñu nga présenté wu.
Man la Adja Wara Diouf, 37 benn kër.
Lan mooy taxawaay troisième âge bi 37 benn kër?
Ah, 37 benn kër daal, damay bëgg a wax ne xalaat bi du ko ne ci man la jóge sax, mais damay dem 33 benn kër di xool ni ñuy doxalee, di cotiser, di def ay wàcce kaamil, di def yëpp. Ma ne pourquoi pas nag ñu def ko 37 benn kër. Ma ñëw wax ko maire, ne ko dañ leen def ko waxtaan teeg ci grand yi, ñoom Cheikh Thiaw Ngala, su ngeen ci jubóo ngeen def ko 33 benn kër, 37 benn kër. Mais 33 benn kër fa laa ko gisee. Ma ñëw wax leen ko, ñu ñëw def ko 37 benn kër. Ñu jubóo ci nag boobu ba léegi, macha Allah, di cotiser ba lii jur ko tey. Tey bu fekkante ne woon nekkul woon pandémie bi, tey jii ci mbedd mi lañ koy teg, parce que ñëpp ànd nañ ci, ñëpp jubóo nañ ci, diaspora ak yëpp, ku ci nekk du dugal sa participation. Ba tey jii ñu xalaat ne dañu war a neexal xale yi, mais waroon nañ def leneen loo xamante ne moo gënoon a yaatu lii sax, mais nag pandémie bi moo tax ñu yemale ko fi, waaw.
Léegi ban message ngay wax yeneen gox yi ne Médina?
Ñu def comme nii, même 39 sax woo naa Souadou Diouf moo Eumeu Sarr pour ñu def ko. Fa Wade léegi gis na ko, nee na bu demee koñam dina ko def. Bu fekkee ne kenn ku ne fa nga dëkk def nga ko, dañuy dem ba mu nekk Médina benn kër. Te bu nekkee benn Médina benn kër, bu xool yëpp àndee rek, macha Allah, tubaarkaal, la ñu bëgg dañ koy am.
Waaw, moom tax léegi at bu bees bi ñuy dugg, la nga ñuy dénk?
Ah.
At bu bees bi ñuy dugg, loo ñuy dénk?
Ah, macha Allah, di ñaan Yàlla feebar bi dem ba pare. Bu feebar bi demee, ñu ñaan Yàlla gudd fan, wér, Yàlla yaatal wërsëg yi ba sunu doom yi lii ñu jur mën nañu dem ba ay emploi jur du judd ci, ndax koñ bu ci ne am na tailleur, am na menuisier, am na mécanicien, am na Coiffeur, am na tapissier, am na lépp. Comme li sama càmmiñ ba, sama leader Cheikh Ba waxoon ne kenn ku ci ne fi nga dëkk, li nga bëgg mën nga ko fa am. Su may liggéey lu lal, menuisier baa ngi fi. Su may wat sama doom, coiffeur baa ngi fi.
Comme l'a si bien dit notre cher frère.
Tapissier ngi fi, du ma jéggaani fenn. Kooku loolu day doxal koñ. Su takkoo ci Médina bi yëpp, day doxal Médina. Kon nag dañuy dem ba Médina nekk benn.
Léegi la wax ci Dak Médina, site bi?
Ah, Dak Médina, kontaan ci yéen. Dak Médina moom, macha Allah, suñu njaboot ci ne kontaan ci yéen. Yal na leen Yàlla gën jëmale kanam rek, macha Allah.
Waaw, man la Oumar Ngalla Dem, dëkk fii Jojo fii 37 angle ba. Waaw, Oumar Ngalla Dem. Waaw, man temporairement man maa jiite yëf yi, parce que tenir guñu assemblée générale. Waaw, léegi ñun dañu amoon benn organigramme boo xam ne on a eu des personnes sages ak waa koñ bi. Léegi li ñu def nag, idée bi, il faut ñu gërëm maire ak yaayam muy Adja Waré. Ñoom ñoo gis idée bu rafet si beneen gox si Médina, ñu andi ko fi. Mais lu baax nag moo mat a roy. Waaw, biñ ko gisee, ñu ne ñun aussi il faut ñu def noonu, ñu def noonu, parce que lu baax moo mat a roy. Donc biñ ko defee, malheureusement mu tombé coronavirus bi, mu defaguñu assemblée générale. Moo tax ñu def benn assemblée bu ndaw, am benn bureau bu provisoire boo xam ne maa ko jiite. Waaw, am nañu nag section yëpp, section yëpp am na ay membres, am nañu section culturelle, sociale, environnement ak lépp. Donc loolu mooy initiative bi. Ñu nag dañu bëggoon def bennoo ak partage et puis nekk benn, comme ni ko tur bi joxe, 37 benn kër, nekk benn ëtt. Waaw, loolu lañ bëggoon. Waaw, loolu mooy objectif bi. Waaw, objectif bi nag, comme ni ma ko waxee sànq, sama message de bienvenue yemul rek si jàngu xale yi wala dara, waaye dañ ko bëgg a def si côté environnement d'abord, santé, bien-être koñ bi, et puis jàppalante bi ak partage. Loolu moo ñu gën a yëkkati. Waaw, ba pare mën a gën a encadrer sunuy rak, sunuy jarbaat. Waaw, sunuy mag a ngi si kaw, ñoom ñooy sage yi, ñun ñoo nekk daal, ñun daal ñoo nekk intermédiaire, jiite xale yi.
Léegi 37 benn kër bi mooy seen première activité wala?
Non, defoon nañu benn activité propreté, def benn cleaning day boo xam ne def nañ ko ba koñ bi yëpp jàpp si. Ñu def ko si, defoon nañ ko si mois de, defe naa août wala septembre. Waaw, bii mooy deuxième activité bi.
Kon ñu leen xaar ci di ngeen ñëwaat ci volet yu bëri tamit.
Waaw, volet yu bëri lañ bëgg a nekk. Surtout encadrement xale yi surtout. Encadrement xale yi surtout. Waaw, encadrement xale yi. Ak insertion. Ak préférence 37, mooy préférence 37. Mais dañ ne buñ ko defee 37 ba mu dox, comme ni ñu ko gisee waa 33 def ko, ñun ñu def ko. Bu yàggee dina law si Médina bi yëpp.
Moom dëgg la.
Dina law si Médina bi yëpp.
Léegi benn message ngeen di jox waa Médina ak grande Médina bi yëpp?
Waaw, Médina, message bi ñu leen di jox mooy ñu jàpp si. Ñu jàpp si ba Médina dañu war a weesu fii ñu nekk.
Dëgg la.
Parce que bu ñuy xool, dañ ne ñun yoon la ñu taxawu suñuy xale. Ñu taxawu suñuy xale ba Médina si boppam ëllëg si biir ñoom ñu bëgg teel a bokk si mouvement associatif yi. Teel a mën a diriger. Nga xam ne loo xam ne ñun xëy na rëcc nañu. Ñun ñi nga xam ne seen papa lañu, seen mag lañu. Parce que xool nañ ne Médina, booy xool ñi fi dëkkul ñoo ñuy gérer.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu dañ ko bëgg a dindi. Te xale yi, pour nga dindi ko, il faut nga dooleel leen seen bas âge, ànd ak ñoom ba si kaw. Ñi fi nekk si mouvement associatif ñu jàpp si. Donc ñu xam ne bu ñu sañoon day law si Médina bi yëpp. Nga xam ne Médina sera gérée par les natifs de la Médina. Parce que loolu rek moo koy may doole.
Léegi la ngay wax ci Covid 19 bi ak mesures barrières yi?
Waaw, mesure barrières yi, booy xool respecté, boo xoolee si teewaay bi, ñëpp respecté nañ ko. Ñëpp respecté nañ ko. Parce que Yàlla def na bari nañ fii ñi ñoo xam ne dañu nekk si service de santé yi, bari na si booy yi, waa Croix Rouge, ay pharmaciens, ay médecins. Donc yooyu yëpp teew na. Te loolu moo tax ba léegi respect mesure barrières yi moo tax defaguñu assemblée générale. Parce que assemblée générale, dañu bëgg a assemblée générale bu yaatu, xajal ci ñëpp. Mais dem nañu ba affaire bi amoon bés bañ koy yaakaar mu amaat rechute, deuxième vague, ñu taxawaat. Moo tax ñu forcer rek def lii, xaw ko remplacer remise de cadeau, bien que école ubbi na bu yàgg. Waaw, mais nag loolu dinaa si remercier aussi waa CATB. Ñoom ñooñu si xaw a soññ tuuti, parce que ñooñu may ay loo ñu waa koñ bi dof seen loxo complété ko. Waaw.
Léegi comme dañuy dugg ci at bu bees.
Waaw.
Léegi lan ngay ñaanal waa Médina?
Waaw, at bu bees bi, li ñuy ñaanal Médina rek mooy Médina gën a nekk si gox yi gën a jub si, mais bien que gox bu set la, ñun dañu am chance. Am traçage bu rafet.
Parce que booy xool traçage yu Médina, amul fenn ci Sénégal. Ni ñu tracé Médina dafa am loo xam ne dafa rafet ba pare. Donc avec un petit plus rek, mën nañ ko gën a taaral, mën nañ ko gën a taaral. Donc loolu moo tax ñuy insister ci environnement bi, santé bi, propreté bi d'abord. Après ñuy xool nag assistance mutuelle bi, assistance mutuelle côté social, côté éducatif, même côté entretien même des maisons, parce que Yàlla dafa def dafa am tous les corps de métier ñu ngi fi. Tous les corps de métier ngi fi, ñu bëgg nag ñoom ñëpp jàpp si. Donc année bii di 2021, bëgg nañu daal vraiment buy feebar bi jógee fi si jàmm, ñu commencé suñuy activité proprement dit.
Incha Allah.
Waaw, nekk si activité bu dëgër. Ñëpp dug def seen loxo. Commission yëpp taxaw na, defar nañu organisation bi, def organigramme bi. Xëy na bureau bi rek moo des. Mais bureau bi nga xam ne moo provisoire pour ñu permettre d'avoir le récépissé, def nañ ko. Mais du bureau boo xam ne moo définitif, defaguñu ko, incha Allah.
Léegi looy wax ci Dak Médina?
Si.
Site bi Dak Médina.
Waa Dak Médina, ñun ñu ngi koy xool parce que ñu ngi siy dugg. Waa di leen remercier. Di leen remercier parce que lii rek la ñu bëgg ah. Parce que man je me suis dit, il faut que nit ñi gën ko xam. Parce que temps yi maa ngi ko doon wax quoi, di ko xaw a métti lu tuuti. Maa ngi naan waroon nañu am benn rajo communautaire. Parce que du yoon ñuy wax benn idée bu am, ñu naan suppression des villes, alors que ñun ñu nekk Médina xamuñu si dara. Peut-être am na ñu koy dégg si rajo yi rek, mais doyul. Doyul, il faut que mu am benn sensibilisation bu gën a taxaw. Waaw, ba nga xam ne lu mel nii bu amatee, site yu mel ni Dak Médina am ay rajo communautaire mën si wax. Même bu dee mais ñu bañ a yem rek si site en ligne bi. Parce que nit ñi xamuñu ko. Mën nañuy def benn sensibilisation ak ay oto ak woote, nit ñi xam ne fii boo fa duggee, information boo soxla Médina di nga ko am. Parce que man Médina laa juddoo, bien que Yoff laa dëkk, mais fii laa cosaanoo. Waaye yenn saa yi daf may manqué, da ngay am ay sujets yoo xam ne du ma xam luñ ci wax, damay obligé bokk ci groupe yu bari pour am une idée. Waaw, mais site bi loolu man dama bëgg nit ñi gën ko xam, parce que des nañ ko xam, te buñ ko xamee dañ ko def suñu moomeel, def ko suñu écho. Loolu laa leen bëgg.
Kontaan nañ bu baax a baax.